Ba def leen ab garde à vue. Jamono ji ñu ngi leen di présenté ki nga xam ne moo di procureur ci wàllum koppar moo xam ni daal dañu ko doon defal ci benn parc boo xam ni fële Diamniadio war na am. Ñu naroon ca def xaalis bu bëree bëree bëri, waaye boobu ba léegi ba ñu génne xaalis ba amul lenn loo xam ne travaux lu ñu fa daal di def. CENTIF na ba ma ko daal di gisee daf leen daal di boole moom CENTIF moom mooy yoolekat bi. Alors soxna Ndak, dossier boobu dikkal ma ci dossier bi nga xam ni jamono ji pôle judiciaire et financier ma nga ca, te ñu njort rek ni moom maître Moussa Bocar Thiam daañu ko convoqué, donte sax nekkul ci réewum Sénégal.
Waa Abdou, ci dossier boo xamante ni dafa yee Sénégalais yépp, ab attribution wu ab marché la. Marché wu plusieurs milliards de francs CFA. Ñu ni kat marché yi lan moo ko tax a jóg? Koppar googu ñu génne lan moo ko tax a jóg? Ñu ni ngir amal ay travaux jëm ci ab aménagement ci parc boobu ñu duppee parc des technologies numériques fële ca Diamniadio. Kenn ku nekk dama la si indil niveau de responsabilité am ci ñu nu tudd. Ma dama leen koy détailler, bu ko defee ngeen gën ko comprendre noonu. Ñetti tur moo génnagum. Abdou, kan mooy Hélène Njukkil Eldou Diouf? Hélène mi moom moo nekkoon DAGE ministère bi ci jamono bi nga xamante ni Moussa Bocar Thiam yore na ko. Moussa Bocar Thiam, ma fàttali, moom moo nekkoon ministre de la communication, des télécommunications et du numérique. Ci ay jamono moom moo doon roof ak roppi connexion bi, moom moo doon coupé. Waaw, loolu la doon def. Xam nga Saneex Samb dafa amoon benn théâtre am bu ma seetaan fan yi rek, man xaw ma ko woon sax, nee nañ xale la genre muy wax naan maa demba bu doon yow la, xaw ma la, nee na dafa toog ci.
Maa demba moo yoroon courant bi.
Waaw, mais Saneex dafa toog ci kii bi, affaire ba. Ci loolu ñuy def courant, groupe bi.
Groupe.
Naan leen damay roof di roppi, nekkate yow sax moom moomul woon. Bay roof ak di roppi moom Saneex. Mais moom mii di maître Moussa Bocar Thiam, bi mu fi nekkee suñu ministre, ñun journaliste yeeg yooyu, da doon roof di roppi suñu internet bi. Jamonoy mars 2021 ak 2024 dañ doon dem sur le terrain di def ay VPN. Abdou, suñu dara doxatul woon ndax moom mii. Aide de la presse bi nag ñëwagun ci, bugguma sax dugg ci yooyu yëpp muy gën a compliqué, ndax xam naa ni dinañ fa ñëw. Ndax lan moo tax li yëpp am? Abdou, du pôle judiciaire financier de, du CENTIF de. Xam nga lan moo am? Ab enquête interne moo am ca ministère ba. Alioune Sall di ministre bi ñu dénk wàllum communication, télécommunication, numérique, mi fi wutu Moussa Bocar Thiam, moo amalut ab enquête interne, mën nañ ko tuppee sax ab audit interne wala dara, maanaam ci biir kër gi. Saytu boobu moo feeñal lii. Léegi loolu, saytu boobu ñoom moom la ñu duppee mission de vérification interne. Ministère yépp dafay am. Tey jii nii Déthié Fall bu ko neexee mu ni damay defal, damay wutub ab mission de vérification interne ci ministère yi nga xamante ni ñoom laa wutu. Tey madame Yacine Fall mën na ko def, Ousmane Diagne, pour vérifier lan yan projet ñoo fa nekkoon, nan lañ ko doon doxalee, yenn bind ni am na ci passation de service yi fan la toll. Ci loolu nag ñii ils se sont rendu compte ni am na ab leer bu mag a mag a mag bu amoon ca ministère ba. Hélène Njukkil Eldou Diouf mii nga xam ni moom moo nekkoon DAGE bi, dañ ko woo déglu ko, moom mu ni man kat yor naa ay preuve à l'appui yuy wan ni lépp lu ma def bu ne maître Moussa Bocar Thiam moom ma ko def loo. Léegi nag ci kanamu yoon moom loolu lay wane. Parce que fàttali leen, ñoom dañ leen teg loxo ba pare defeere leen. Ca pôle judiciaire financier. Léegi Hélène moom fi mu ci yem mooy man maa nekkoon DAGE bi. Dossier bi man maa ci nekkoon. Waaye dossier bi lépp lu ma si def rek maître Moussa Bocar Thiam moo ma jox ndigal, lépp lu ma ci def maître Moussa Bocar Thiam moo ko approuvé, moo ma doon def loo may def. Ñu laaj ko mu ni am naa ay preuve à l'appui, lii la tontu enquêteurs yi. Preuve yooyu nag lay génne, dinaa ñëw ci niveau maître Moussa Bocar, mais moom mi di Hélène te mu nekkoon DAGE bi lii la wax. Léegi nag ma ñëw ci Ami Samaté. Vous voyez image bi ngeen di gis boobu du image yu Hélène, mais image yu Ami Samaté la.
Samake.
Samake. Ami Samake mii, Abdou, moo nekkoon ancienne directrice de la case des tout-petits. Xam nga jamonoy président Abdoulaye Wade dañ ko lancé woon. Léegi Abdoulaye Wade jël ko moom Ami Samake mii. Daal di ni ko yow yaay directrice su case des tout-petits. Mu nekk itam Ku jege woon Abdoulaye Wade, nekk ab pédiste comme ni ñu koy waxee. Parti démocratique sénégalais la bokkoon. Bokkoon ci jàmbaar yi ba ñëpp ñu ràññeet la ko woon ci boppule parti. Moom mii di Ami Samake. Ami mii nag, lan moo ko booleeg Moussa Bocar Thiam, wala lan moo tax ñu koy tudd ci dossier bii nii? Moom Ami dafa xamle ni dafa am ab entreprise wala société. Société bi moom moo gagné marché bi waroon tabax mbir mi. Ñoom ñu ngi leen jébbal ab 25 hectares, Abdou Khadre, ca Diamniadio. 25 hectares yooyu ñu leen jébbal ca Diamniadio, c'était juste pour ñu amal ñu ab parc des technologies numériques. Léegi nag ministère bi ba mu ñëwee soxla parc bi, ah, ba ñu demee ca foofa kat, Abdou, gisuñu parc. Te koppar génn na. Gisuñu parc, gisuñu caabi, gisuñu dara, Abdou Khadre. Ñoom daal gisuñu leen, waaye lanu gis mooy ñoom xam nañ ni nee nañ leen parc des technologies numériques jébbal nañ leen 25 hectares ca Diamniadio et que danoo waroon réaliser li nga xamante ni moom moo di marché bi, et que Ami Samake mi Samake moom moo gagné marché bi. Léegi moom mi ak Hélène Ndiouk, yoon teg na leen loxo jëm ci boobu le dossier. Léegi nag bi mbir yi amee au tout début, Abdou, enquêteurs yi ci seen mandute dañ ni ah, lii dafa mel ni ab négligence administrative la. Xam nga loolu, Abdou, day am. Maanaam nga ni ah, nga ni lii kat waroon nañ ko commencer, mais ndekete yoo dafa am ay retard yu ci am, financement yeeg yooyu. Enquêteurs yi, Abdou, ci seen ay enquête ñoom ñoo dem ba ni mbir yi nekkatul ab négligence administrative, mais plutôt lii mi ngi nuru ab implication daal directe dans une affaire de détournement présumé de deniers publics. Ah, loolu la ñu wax de, Abdou, ak mbirum escroquerie. Potentiellement de, waaw, nee nañ jóge nañ ci négligence administrative, daal di ni potentiellement daal mbir mi, dossier bii ñuy tudd maître Moussa Bocar Thiam, Hélène mi ak Ami Samake, nduru na loolu ab affaire de détournement présumé de deniers publics. Ma répété ti présumé nag laa wax, ak mbirum complicité d'escroquerie. Léegi nag ma ñëw ci moom maître Moussa Bocar, ndax boobu ba léegi maa ngi ci Samake ak kii maître Moussa Bocar Thiam mi ñu dénkoon ministère bi. Hélène bi mu demee ci jàkkaarloog enquêteurs yi, daf leen xamal ni lépp loo xamante ni def na ko rek, moom maître Moussa Bocar Thiam moo ko defloo. Léegi nag ñu ni bu dee accusation yi nga xamante ni dëgg la, fondé na, maanaam biir na ni lii ñuy jiiñ maître Moussa Bocar Thiam moom moo ko def, ah, yoon kat dina ko war na koo mën a topp, te bu ko toppee liñ koy daan bokk na ci ay peine lourde lay doon, Abdou, ndax su boobaa lanu ko nar a toppee mooy mbirum corruption et détournement des infractions paisibles de lourde peine de prison. Maanaam tey jii bu fekkee ne liñ koy jiiñ dëgg la, moom maître Moussa Bocar Thiam kat njortees nañ ni dinañ ko toppee mbirum corruption, njortees nañ ni dinañ ko toppee mbirum détournement ak mbirum escroquerie, Abdou Khadre. Te loolu nag buñ ko tegee ci ndoddam ci koo xam ni c'est un avocat, doon un politicien, tama dina ko éppi buum. Tama moo koy éppi buum.
Maître Moussa Bocar Thiam.
Waaw.
Moom day sonaloon na fi gars yi lool. Mbilim lacc mu ne kaccet connexion bi yóbbu.
Xam nga parquet bii di
Bañoon gars yi xam li xew ci réew mi.
Waaw, ma ni la. Parquet financier, Abdou, kaful daal, ndax nan lañu def ba xam ni Ami Samake mii, Hélène mii ak ñeneen ñi ngi ci biir dossier bi. Mu yóbbu ñu teg leen loxo, ñu yóbbu leen ba ca Moussa Bocar. Léegi Ami Samake mii tamit, moom mi ni d'accord am nañ entreprise yu mën a liggéey mbir mi. Lan moo tax liggéeyu ko? Est-ce que xaalis bi kon bi ko Moussa Bocar génnee jox na ko Ami Samake mi mu ko war a jox? Est-ce que Ami Samake mii nii amoon na les prérogatives pour mën a construire loolu ci 25 hectares ya? Mais niveau d'implication Ami Samake, xam nga ni yoon dina ko déterminer, Abdou. Dina ko déterminer. Est-ce que elle avait reçu l'argent? Wala est-ce que dafa waroon nekk loo xam ne moom moo koy defar ba pare ñu fay ko? Lan moo taxoon mu jëloon moment boobu noonu responsabilité ni moom mën na koo tabax ci 25 hectares yéen leen jébbal ca Diamniadio? Mais maître Moussa Bocar Thiam, dans tout ça, dans tout ça, maître, suñu parc anamu? Suñu parc anamu?
Parc De technologie numérique.
Waa, anamu suñu parc anamu?
Dañ ko laaj Bokar.
25 hectares de moom mën naa leen yóbbu fan Boo fa demee de du fa dina leeral kay Abdou, ndax xam nga lan la ñun caabi lañ doon xaar.
Moussa Bocar kaay leeral. Leeral ñu aussi lan moo tax mu doon coupé suñu internet.
Loolu dinañ ci ñëw, beneen dossier la. Mais nan nañ moom Abdou, il va venir et revenir et revenir. Ngeen baal ma nag, je le dis comme ça, mais le karma existe, waaw.
D'accord.
Waaw, il va venir et revenir. Le nom de maître Moussa Bocar Thiam va venir et revenir et
instant bi jot naa ci ay information ni nekkul ci réewum Sénégal.
Waaw, nekkul ci réew mi. Mais
Moom maître Moussa Bocar Thiam le maire.
Waaw, man xoolal rek, nekk meeru dëkk ba wàcc fa, bàyyi fa sa dëkk, dem dëkki jàmbur. Ñëw leen seen dëkk, ñëw leen. ñibbisi leen.
Mame Mbaye Niang Moom Mame Mbaye Niang moom dafa jàngi, moom dafa jàngi moom xam naa, mais war naa am diplôme de. Xam naa 2 ans moom foo ko def master moom 2 ans la moom. Master boo mënti def moom 2 ans la moom ndax dëgg yàlla.